CEDEAO bi ñeel waa Pastef ak Pastef gowoon ak seen njiit Ousmane Sonko. Altine tey ji kon ab dogal ci càkkuteef gu fa ay avocat am dugaloon ngir di ñaawlu rek génne gi ci liste électorale yi, kon di sàkku ñu dugalaat ko ca, ak it parti bi ñu tas ñu wane ca ñàkk ànd. 13 ñu faatu, 12 yeneen yu nu entré hôpital, waaye 770 yu nu wallu ca Mauritanie. Loolee bokk na ci askan wi nga xamante dañoo bëggoon teeri Espagne yem gànnaar. Directeur général bi ñu dénk nag lépp lu ak taxawu jëme ci Sénégal yi fare bitim réew di yëglooti rek di sàkku ci askan wi ñu ba wan ginnaaw gaal yooyee, rawatina ñi ciy yóbbaale seen njaboot. Grève 2 fan li ko tàmbali altine tey ji, syndicat jàngalekat yi daara yu kawe yi ñoo koy amal di waa SAES. La ñuy ñaawlu mooy ñàkk ubbi gi boobaak léegi ñeel université yi. Xibaar yi bokk na ci it ñu yëngu ci wàllu anak mbalit mi, ñoom réero bi woon seen digg ak nguur gi daa mel ni gindi ko am na, ndax dakkal nañu grève bi nu sumboon. Li ko waral di kilifa yi leen dig fay leen bor bi mu warloog ñoom 10 ci milliards fi leeg 10 fan ci weeru novembre 2023. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg njiital cour de justice bu CEDEAO bi ñuy xaar tey ji ab dogalam lu ñeel ci càkkuteef gu fa avocat yi Ousmane Sonko dugaloon. Benn di sàkku ñu dugalaat ko ci liste wote yi fii Sénégal, ba ca topp parti bii di Pastef ñu tas ko, ñu daal di kon jubanti mbir mi. Loolee kon mooy càkkuteef yenu fa sërëxal. Di fàttali kon ëtt bi ñu ngi xaar ci moom dogal. Sumb bu njëkk boon di première audience ci fàttali 31 ci weeru octobre wi nu génn la woon na. 3 fan ci weeru novembre ak léegi Abdoulaye Sylla moo wuutu Doudou Ndir ci boppu Sénat bi. Sénat bi commission la bu ñu dëkk wàllu wote yi ci anam yoo xamante ni yu moom bopp la, di autonome. Décret di dogalum njiitu réew bi ko fal moom Abdoulaye Sylla nag la ONG bi di Legs Africa àndul, mu ne ndax dafa jàpp ne ak jalgati la ñeel wàllu yoon, yoonu wote gi naka noonu tukkee ci njiitu réew mi président Sall. Ñuy sàkku ci ñoom Legs Africa ak njiit la Elimane Kane ak jubbanti, lu ko mooy dàqunu xalaatu kalaame ci yoon jaare ci chambre administrative bu Cour suprême ngir kon dal ci boobeeb décret. Ñu ne xibaar yi bokk na ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak i loraangeem. Samedi ji nu génn, 13 doomu aadama yu faatu, 12 yu nu entré hôpital, 770 yu nu wàllu ca Mauritanie. Moo waral sax directeur général d'appui au Sénégal de l'extérieur di yëglu bu sañoon daal ñu baax ci suuf tegaat lépp lu jëm ci wàllu tukki moomee jaare ci gaal yi, ndax lu toll ci 500 doomu Sénégal daal dinañ leen rapatrier wala dinañ def lu ni mel di ak woññi jëlee ca Dakhla ci Maroc. Dañu koy déglu moom kilifa gi di Amadou François Gaye ci téléphone Mouhamed Diop.
Actuellement ñoo ngi yore 770 Sénégalais yi xam ni ñoo ngi au niveau de la Mauritanie, ñi nga xam ni dañ leen war a indi fii Sénégal. Donc ñoo ngi ci processus bi pour delloo si leen seen dëkk. Waaye day di ma may rek vraiment moo wax ni tey situation bi naqari nañu lool, metti na lool, ndax ay bakkan yu bëri faat nañ ci. Boo xoolee tey jot nañu denc 13 personnes yoo xam ni foofu lañ leen denc, foofu lañ leen suul sur place. Mu nekk situation bu metti, surtout ay ndaw ñi nga xam ni ay liir lañu, seen ay waajur jël leen dugal leen ci gaal yi. Donc lii dafa nekk lu metti, lu metti loo xam ni war nañ ko bàyyi. Di wax famille yi que li ñu nekk di def ni xaru la, ndax jël xale bu ndaw boo xam ni mënul wax, mënul dox, dugal ko ci gaal, teg ko coono boobu yëpp jaaduwul. Depuis sànq ñoo ngi ciy liggéey ak consul honoraire bu Nouadhibou ak ambassadeur u Sénégal bu nekk Mauritanie. Ñoo ngi ciy liggéey. Donc à partir de demain si ngoon dinañu commencer di dugg ci Sénégal, waaye dinañ def le maximum pour que 770 Sénégalais yëpp teel a ñibbi ci seen dëkk, ndax am na ay bus climatisés yi nga xam ni jël loué nañ ko pour ñu commencer def trajet yi à partir de demain. Am na yeneen Sénégalais yi nga xam ni ñoo ngi fu ñuy wax Dakhla, mu nekk ci côté Maroc. Donc foofu jot nañ fa am environ 571 Sénégalais yi nga xam ni tamit ministère bi moo ngi def le maximum pour ñooñu gaaw ñibbi ci seen dëkk tamit.
Mouvement Renaissance de Galoya ñoom it yittewoo lool tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon ak loraange yi mu àndal. Président ba ni moom noppi na ngir defi démarche ak yëngu-yëngu ba daal am xëy am ci ndaw yi nga xamante ni tukki mi jëm ci Espagne ak fu ci mel ni Nicaragua moo leen di yootal ak xëcc. Amadou Sy lay wuyoo, gis na ni ci fànn woowe di wàllu ko suqaliku xëyum ndaw ñi Galoya daa mel ni dañu ko fàtte. Ñu déglu ko Mamadou Diagne.
Mouvement Renaissance dafa jóg pour toppatoo lépp luy demale dëkk bi Galoya ci kanam ak dëkk li ko environnement yëpp. Ñu ne léegi dañu commencé liggéey pour jàppale xale yi ñu am liggéey, jàppale également xale yi également ñu mun a jàng. Looloo tax ñu dem ci service wu état yi nekk Dakar, ñu utal leen 34 liggéey pour jàppale donc waa dëkk bi, jàppale xale yi pour ñu mun a toog, jàppale également xale yi ndax ñu mun a jàng. Am na benn xale nee na moom dafa naroon dem Nicaragua, liggéey buñ ko jox léegi tax na moom dematul Nicaragua, day toog fii chaque mois mu am ci salaire am, mën na si dund ak moom ak famille am. Te xale yi peut-être dañoo amoon benn genre espoir bi lañ manqué woon. Te léegi buñ gisee lii ni tey gis ay xale yu ndaw 30, 34, kenn liggéey wunte leen. Xale liggéey bi dafa ñëw, ñu toog ñu waxtaan seen biir, ku nekk am ci benn liggéey, ñu commencé liggéey. Donc looloo tax ñu ne léegi ñun politique boobu la ñuy def. Yaakaar naa bu ñu defee noonu, benn xale du dem Nicaragua, benn xale également du dem du jël gaal wala def naka su noonu, parce que xam nañu également mën nañ fi tekkee te commencé nañ tekk ak Galoya Renaissance. Am dañuy xeex intérêt Galoya ci biir dëkk bi, maanaam loolu mooy xeex bi, mooy fépp ci Sénégal service état bu joxee waa sénégalais yi moom, ñun dañ naan dañ ñëw ñu ne Galoya ci Sénégal la bokk, ñun également dañ ci war a am suñu wàll. Donc looloo tax mouvement bi jóg. Léegi nag jóg bi nag mooy jóguñu pour ñëw indi di may ku nekk comme gars yi li ñuy def, mais maanaam ñun dañuy jóg pour xeex intérêt Galoya. Xeex intérêt Galoya nag mooy may xale yi ñu liggéey.
Waa SAES, syndicat la ci njàng mu kawe mi, ñoom nag daal dinañu dogal 2 fani grève li ko tàmbale altine tey jile ak dox boo xamante dañu ko lal ci jàmm ngir rek di sàkku ñoom syndicat bi ak ubbite ñeel lii di daara yu kawe yi ak it ak saafara ci seeni tawat yu ñu jibal. Ci gàttal, danoo gis ne jëwriñ ji nu dénk njàng mu kawe mi fu laalul seen jàmbat yooyee. David Célestin Faye la ñu ci àndal, secrétaire général bu SAES, ci jokkoom ak Khoudia Dia.
2 fan yi di ñëw mooy lundi ak mardi. Université daal ñi nga xam ne ñoo ngi jàngale nañu arrêté jàngale bi, bariwul sax, ay ñaar wala ñaar ñoo koy def. Ñu dem marche université yëpp, au moins woo presse bi, wax leen li am dëgg bi am mooy li am ci université, ñëpp gisoo seen bopp, ñu xam ni amul dara lu ñu tere ubbi université yi. Comme ni ngeen gisee, depuis bientôt 5 weer pour yenn université yi ñoo ngi koy tëj, daanaka jàngale amatul foofu. Lu waral loolu, li ñuy wax daal mooy campus sociaux yi, mooy restaurant yi parewul, yi nee na yàqu-yàqu yi ñu defoon mois de juin kenn defar ko, te boobu xam nañ amoon nañu temps pour defar ko, te liñ fi yàq itam terewul ñu tijji. Ñëpp xam nañu tax ñu tëj ko, wàllu politique rek moo tax ñu tëj ko, waaye lu ñuy wax mooy université dañ ko war a ubbi, sécuriser ko. Soo xoolee année 2022-23, daanaka xaaj bi lañ ci def, defuñu sax lu mat xaaj bi. Te ñi am bac 2023 ñu jàng fekk avril 2024, su fekkee nii lañ ko nar a jàppee, te année bi sax mën na am du baax. Te li ñuy wax yëpp di naan enseignement à distance ni rek la problème yi, loolu tegul fenn, loolu du benn dëgg. Beneen mooy am na ba léegi université nga xam ne fayakuñu seen salaire. Li nga xam ne ministre enseignement supérieur mu ngi koy def, dafa mel ni daal daf ñu faydalul, daf ñoo faalewul. Li ñuy wax yëpp moom dégg dara wuy ñu, moom daal politique la tal. Daañu dese Thiès samedi prochain, université Sénégal daañu ñëw Thiès samedi le 11 pour xool daal lu ñuy mën a wéyale mouvement bi, su fekkee ne daal ne ñu gën nar a continuer tëj université yi te amul benn raison.
Ñu des ak njàng ak njàngale mi ak ñàkk mi jàngalekat ci gox yenn ci Sénégal ba tey, donte am nag tan ci diwaan yi fu ci mel ni Ziguinchor moom ñu ngi xaar ba tey déficit di manqué manqué am na fa ci 250 jàngalekat. Inspection bay xaar ba tey ak mutali. Dañu koy déglu sax moom inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye ak Ibrahima Diamé.
Dañuy càmbar xayma li ñu yittewoo ci ay jàngalekat. Biñ ko defee ren, gisoon nañ ne liñ ci yitte woon lim bi xawoon na takku lool, parce que dépassé woon na 200 jàngalekat soo jëlee ci digg doomu yi, daara digg doomu yi, daara yu ndaw yi ak lycée yi. Après dañuy affecté ñu bees yi nga xamante ne moom lañ ñu indil ci région bi. Ren amoon nañ ci lu toll 36. Léegi nag bi ñu affecté yooyu ba pare, ba tey besoin bi mu ngi fi, maanaam liñ soxla ci ay limi njàngale wàññeeku na naam, mais nag am na ay besoins yu fi nekk ba tey. Ba tax na dañuy def li ñuy wax ay solution conjoncturelle, maanaam di xool nan la ñuy doxalee suñu njàng mi ak njàngale mi en attendant ñu am lu gën a durable. Mooy lan? Mooy joxe li ñuy wax ay heures complémentaires wala ay heures supplémentaires wala sax def ay réduction horaire pour que vraiment ñu mun a wéyal njàng mi ak njàngale mi sans problème en attendant que ministère bi indiwul ñu ay yeneen jàngalekat. Ci gàttal, lim bi gënoon na bëri ci ndorteel bi, mais am na ay pexe yu nas ba wàññeeku na. Mais nag am na naam ay besoins yu des ba tey, mais nag dañ ci ut ay pexe yoo xam ne dañ ciy jàppandi en attendant vraiment ñu am ay yeneen pexe yoo xam ne ñoo gën a durable.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Concessionnaire ci wàllu anak mbalit mi, seen digg ak nguur gi gindi ko am na ci ba ñu dakkal grève bu ñu nekk woon boobaak léegi. Li ko waral dim ndaje démb seen digg ñoom concessionnaire yi ak ministre bi ñu dénk wàllu budget, naatangoom yore urbanisme ak directeur général SONAGED, ba nguur gi diggee ak pay ñeel li mu warloo ak ñoom ne ay facture di ay réeré 10 ci milliards fii leeg 30 fan ci weeru novembre. Kenn ci concessionnaire yi lañu ciy teewlu sax, Boubacar Diallo ak soxna Aminata Ba.
Boobu ba tey effectivement ñi ngi sumboon ay waxtaan ak autorités yi. Ki ko jiite woon surtout mooy.
Le DG Mass Thiam, mais waxtaan bi aussi moom mi ngi ko doon def ci turu état wu Sénégal, surtout ci turu ministre am Abdoulaye Seydou Sow, monsieur Abdoulaye Seydou Sow, ak le ministre des Finances et du Budget, monsieur Moustapha Ba. Finalement waxtaan nañ ba trouver ay solution. Solution bi mooy ñoom jël nañ ay engagement fii ak au plus tard le 30 novembre, incha Allah, une partie wu dette bi ñoom ñu fexe koo solder, surtout combler reliquat yeeg yooyu. Yooyu yëpp nag buñ ko xoolee, def évaluation yi démb ba léegi, ñun aussi ñu xam ne wax dëgg Yàlla dëkk bi commencé na yàqu ci ay débordement wu mbalit un peu partout, alors que système bi ñun ñi ci nekk entre acteurs yi bokk nañ ci ñi koy war a préserver. Donc décider nañ daal pour lever mot d'ordre bi, tàmbaliwaat liggéey bi ni mu gën a jàmpee.
Ay kàddoom moom Boubacar Diallo ci mbalit meeg na mu def gox yenn ci Sénégal. Li koy firndeel mooy fii ci Médina ak askan wi ki jafe-jafe ci wàllum cet. Ñenn ci ñun ci dajeel ne bu nu sañoon daal nguur gi ak ñi yëngu ci wàllu anak mbalit mi ak gindiku di am, ñu daal di jël au sérieux problématique bi ci waxin ba fexe daal lu ni mel bañ a amanti, maanaam mbalit muy xuus fu ne. Reportage Ami Ngom.
Jël saako yi bàyyi fi buujumaan yi dañuy ñëw mbalit mi sotti ko ci suuf.
Ay saleté yu ñu dajale, ay polu mbalit yu fees dell, ñu teg leen ci yenn buntu kër yi. Li nu mel moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay mbedd ci Médina. Ñu fekk ko ci buntu këram, ci wetam ay polu mbalit. Maam Bassine di ñu xamal jafe-jafe yi muy jànkonteel ngir setal biir këram.
Suñu mbalit yaa ngi noonu tege, day dem ba mujj gi di def ay sax sax yi, xam nga tam ñu di dox ba duggaat ci biir kër. Tey ci suba rek bi ma xëyee fii laa taxaw di wut mbuus di takk rek, gis nga yii yëpp mbalit yaa ngi noonu tege, maa ko doon defaraat di ko takk.
Lu ko soriwul dara, Tamsir Ndiaye mu nga yore bale ca loxoom, takk maskam. Moom mi di ab balekat, jafe-jafe la am ñeel fu mu mën a def mbalit bu mu dajale. Dañu xamal sax su gisul fenn fu mu ko mën a def, dàqul sax dem ñibbi.
Bu ñu dindee ordure pare, pour def ko si kii bi day xaw a métti quoi. Waaw, pour def ko si poubelle day xaw a métti parce que poubelle yi instant yi yëpp fees. Donc foo def déchets yi quoi, da ngay am problème. Non, instant bi moom amu fu ma ko mën a def. Xanaa damay dem ba côté si kaw nee rek jéem a xool foofu quoi. Bu ma gisee poubelle bu xaw a libre tuuti yooyu, ma jéem ko si def. Bu ma demee ba gisatuma fu ma def, après damay obligé ranger sama bagage dem ñibbi quoi.
Banque loxo bi borom oto mbalit yi banque seeni loxo dafa andi ay gàllankoor ci ñenn ci ñiy taaba taaba ci njënd mekk njaay mi. Soxna si buggul wax turam, waaye mu ngay ñaan nguur gi ngir ñu jox gëdd yooyu lay ñaxtukat.
Day saltel sama jaay bu baax, mais dafa baaxul sax ci dëkk bi, ndax foo tourné gis fa mbalit bi mu ne guus. Nu ñu koy dundee métti na. Mbalit maa ngi nii fu nekk nii, damay xëy ci suba di xuloo ak buujumaan yi dañuy ñëw. Métti na torop, mais ñoo ngi ñaan waa état bi nañu fonk waa mbalit mi waay.
Ñaxtu yi borom oto mbalit yi dooroon am na ay njeexital yu bëri ñeel activité yi jëm ci wàllum koom-koom gi wala sax dëkkuwaay gi. Kër yu bëri dañu am ay jafe-jafe ngir setal seeni biir kër.
Jërëjëf soxna Ami. Ziguinchor, commerçant yi nga xamante ñoo lale fa wëroo ak marché Tilène gi nuy ñoŋalaat boobaak léegi ak defaraat ginnaaw ak lakk gu fa amoon 5 at ngi, yooyee jaaykat lañu daal di sàkku ci ñoom jaare ci sommation bu tukkee ci police ngir ñu jóge fa ñu lalee li ko tàmbalee altine tey jëlee. Ñoom nag àndunu ca, ñu ngi sàkku ak walloog taxawu ci njiitu réew mi, président de la République, ak jëriñ ji ñu dénk jënd ak njaay. Ñu dem Ziguinchor fekki Lamine Ba.
Bi mu tàkkee 2018 ba léegi, marché Tilène liggéey yi mënul fexe ba jeex, ba tax na commerçant yi ci trottoir yi la ñuy toog di fa amal li nga xam ne moo di seeni njaay. Waaye fan yi police bee ñëw nee nañu fa jógee, ndaxte dañuy gàllankoor li nga xam nag moo di dem ak dikk bi ci kaw tali boobee nga xam nag moo jëm ci Tilène. Issa Sall kenn la ci ñoom.
Am ñu fi newoon doon fi suturlawu, ñu xëy jële leen, am lu taxoon ñu andi leen fi, muy marché bi nga xam ne moo lakk. Mu mel ni ki président bi mu fi ñëwee 7 weer ci la waxoon ne ci la koy liggéey, te defe naa léegi ñu dugg 7 at. Kon mel na ni fii metti na ci taw beeg lépp. Ñu gën a bëgg ñu gën ñoo mën a bàyyi xel, gën ñoo mën a dimbale ci marché bi, ndax fii bu ñu leen fi jëlee faneen fi ñu leen yóbbu ci biir, jàpp naa ne amuñu fa yaakaar, te nit ki amul lenn loo xam ne muy li mu war a tedde, ndax kenn ku ci ne gis na ni jamono ji méttee, te it liñ lakkale bari na lool. Daanaka marché bi boo gisee buñ ne lakk nañ fi 1 milliard, ñi nga xam ne ñi fi ne ñu bëri fi mu ne dépasse dong lañ doon lijjanti kaw trottoir bi.
Mairie ba nag dafa am bërëb bi nga xam ne daf leen koo jox ngir ñu nekk fa balaa marché bi di pare, ngir ñu mën a toxu ci cantine yu bees yi. Waaye nee nañu duñ fa dem ndaxte foofu kenn defaragu ko.
Site boobu ñu bëggoon a yóbbu itam, mbalit maa ngi fa, defaruñ ko te xat na. Kon mel na ni foofu buñ fa yóbboo ay seng lañ fa yóbbu, te am na ñoo xamante ne bi boo leen daaj la woon mbaar mënuñu koo daaj, amuñu luñ daajam mbaar ba pare nga yóbbu ko foo xam ne balewoo ko, defaroo ko dara. Loolu xaw ma rôlu mairie la, xaw ma kan la, waaye kuy joxe accord boobu bala nga koy def waroon ngaa xam ne ay nit nga koy def, ànd ak ñoom ba fa ngay dem xool ko, waxtaan te ñoom bañ déggoo ak ñoom nga tëb yóbbu leen. Waaye site ba kenn defaru ko, ñii fi mu ne suba kenn du xëy.
Marché Tilène nag tabaxaat bi, kilifa yi yëkkati woon nañu ay kàddu ne nañ fexe ba lijjanti ko ci 7 weer. Ci jamono jooju ba léegi nag ñoo ngi bëgg a yegg si 7 at, marché bi pareegul. Commerçant yi bëgg nag kilifa yi toppatoo loolee, fexe jox leen seen marché ngir ñu mën a toxu ci biir. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport.
Gi ñu dalal Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci page des sports rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee ak làmb. Modou Lo di confirmé waat li nga xamee ni moom moo di taxawaayam ci làmb ji gannaaw bi mu daanee kii di Ama Baldé, combat bu àggul 5 simili. Gannaaw bu mu toogee 4 at, moom Modou Lo retrouvé li nga xamee ni moom moo di arène nationale. Ci noonee te lii di titre roi des arènes ci ay loxoom, gannaaw ba nga xamee ni ndam li mu am daanaka ci intervention vidéo assistance, maanaam VAR, ci la ko daal di amee. Ñu dellu si ci direct bi, ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Modou Lo, laa ilaaha illallah. Ama da ko déclenché mbot mu mbaar. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan, ndeysaan. Ama Baldé. Nañ déglu VAR, nañ déglu VAR. Abi lu mu wax? Modou Lo moo daan. Modou Lo jox na. Modou Lo moo daan. Modou Lo teewaat na couronne roi des arènes.
Malal Junior Diagne ci direct bi ñu leen dëgtaloon ci rajo Futurs Médias ci combat Ama Baldé Modou Lo. Moom doomu Parcelle mujj am ndam ci kaw Ama Baldé bu Pikine. Ñu wax ci football itam, championnat local, deuxième journée Ligue 1. Jamono Fatick lancé saison am 2023 2024 gannaaw défaite bi mu amoon ci digganteem ak Tëngéej ci bëccëg bu njëkk bi. Bi la yoon daal dinay décroché podium yu njëkk ci bile saison ci Ligue 1 gannaaw ba mu daani kii di Stade de Mbour 2 bal ci dara. Ci noone ki nga xam ne moom di El Hadj Seck di seen entraîneur, moom jàpp na ni préparation bu mucc ayib képp moom lañ daal di am ci bile jogante. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Defar suñu taxawaay ba mu baax, defar bloc bu baax, teg ko foo xam ne nii dinañu permettre ñu récupérer ballon bi ci kaw, ensuite jouer ak transition yu gaaw gaaw gaaw. Loolu lañ def ba réussir suñu premier but, parce qu'on savait que mën nañ ci am dara, parce que seetaan nañu Stade de Mbour contre GF, on a bien analysé le match et ça nous a réussi. Mais aussi liggéey nañ ci balle arrêté lu bëri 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 pour am ci dara. Donc tey vraiment li ñu préparé moo réussir. Donc man en tant qu'entraîneur, préparé ay xale ñu ñëw defal ma li ma bëggoon, donc dama ci sant Yàlla bu baax et puis fier ci samay xale aussi. Ligue 1 bi, lu la waaye mën a wax mu wéy, soo parewul ci niveau boobu aussi doo ci génn. Donc moo tax ba ñu leen di waajal mentalement, parce que préparation bi nekkul physique ak tactique rek.
El Hadj Seck di entraîneur Jamono Fatick ci ndam kon li ñu am ci kaw Stade de Mbour 2 bal ci dara. Wax ci ndam li nga xam ne itam Linguère am na ko ci sortiem bu njëkk foofee ca stade Mawade Wade, gannaaw ba ñu daanee 1 bal ci dara kii di AS Pikine. Bi boobee ki nga xam ne moom di Maxa Ben Ahmed Ba moom moo ko daal di dugal, di capitaine bile. Ci noone moom Abdou Majib Diagne di seen entraîneur jàpp ni ndam lu leen di amal solo la ci di des ci championnat bi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Daje bu njëkk bi tey fii la woon, tey la woon. Donc kanamu public bi dañu waroon gagner pour mettre en valeur résultat boobu. Donc def nañ ko si nu mu gën a méttee nag, parce que du woon yomb, parce que Pikine ci victoire la jóge woon. Donc dafa doon garder aussi moom tam position am. Ñun aussi ñu bëgg suñu kër garder suñu empreinte. Donc du woon lu yomb, parce que boo mënee équipe day génn, mais beneen mbir tam téyewuñu bal bi pour contrer leen. Donc yooyu ay erreur la ñu am. Donc bu prochain match pour rectifier, incha Allah. Di jaajëfal public bi.
Abdou Majib Diagne kon ci ndam loolee ñu am ñoom Linguère ci kaw AS Pikine 1 bal ci dara. Waaye bile jongante mujjuta am ci diggante Jàmbaar ak Sonacos. Fàttali ne Ligue sénégalaise football professionnel dafa tere ñii di Génération Foot ak Jàmbaar daal di dalal ci seen stade, daal di dalal ci seen terrain, moo xam Déni Biram Ndaw wala Fodé Wade. Ci ñaareelu bëccëg boobu nag, moom Jàmbaar waroon dalal ki nga xam ne moom di Sonacos ca stade Lat Dior bu Thiès ni ki dimanche ki. Waaye nag ñoom académiciens yi mujj ñoo teew ci li nga xam ne moom moo di stade bi. Ci boobee jamono ñoom waa Sonacos taxaw di leen xaar. Li nga xam ne nag moom moo di jàngat bi, bu ñu sukkandikoo ci waa Ligue football professionnel ci kàddu ki nga xam ne moo di Amsatou Fall, moom jàpp na ni jamono ji amuñu luñ ciy wax lu dul commission discipline moom moo war a tranché ci bile doxalin. Waaye jamono ji du kenn ci ñaari équipe yi ku ci am ndam comme ni ñu ko mën a xalaatee. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Équipe Sonacos kese moo demoon Stade Lat Dior fi ko Jàmbaar waroon recevoir. Manager bu Jàmbaar di ñu wax lu tax équipe am boobule déplacé wul, Alioune Touré.
Te Jàmbaar bañ ko laajee yow ban stade ngay recevoir say match, Jàmbaar dafa bind lettre comme ba muy jox engagement am fédération ak Ligue Pro ne moom Fodé Wade bu Saly lay accueillir ay match am. Léegi nag lu tax ñu jël match bi yóbbu ko Lat Dior, ne la foofu ngay dem GG ba pare yow yaa war a recevoir di déplacé wu? Donc loolu mënuñu ko woon comprendre, moo tax Jàmbaar dañu choisir pour bañ a dem répondre convocation boobu.
Ligue sénégalaise bu football professionnel nee na moom dafa respecté rek règlement bu Fédération sénégalaise bu football, suñu sukkandikoo ci directeur exécutif bi di Amsata Fall.
Comité exécutif bu fédération moo décidé que football Sénégal, surtout ligue professionnelle, mënatul accepter que centre yi di recevoir. Donc arbitre bi constaté ni Jàmbaar ñëwul. Lu si des li nag, c'est les instances juridiques, la commission de discipline mooy càmbar mbir yi.
Dogal boobule daanaka manager bu Jàmbaar àndu ci, Aliou Touré.
Parce que tey mënoo am les deux meilleures pelouses du Sénégal nga ne yow da nga ciy privé wu. Football ci terrain lay dawee, ci terrain yu baax lay dawee. Ana ban stade moo répondre critères yi ñuy laaj yëpp à part Ablaye Wade?
Amul benn stade. Donc lu tax cet acharnement sur deux académies? Man loolu laa mënul comprendre.
Manager bu Jàmbaar yokku ci ni équipe am bile soppiwul taxawaay, lu ñu bëgg mooy continuer di recevoir seeni adversaire ci stade Fodé Wade.
Youssouf Bodian fàttali ni itam kii nga xam ne moom moo di Génération Foot ma ngay war a dalal kii di US Gorée ni ki lënd gi foofee ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci situation boobee la féetee, ñoom itam nee nañ ñu dalal feneen fi nga xam ne ni moom moo di seeni jongante ci beneen terrain. Dañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar. Bi lay jongante moom it muccuta am ci diggante US Wakam ak Teungueth FC. Li ko waral ci diggante US Wakam ak Teungueth FC boobee jongante ñu jàppoon ca stade Amadou Barry ni ki dimanche gi, waaye nag dañu ko daal di dàq ba mardi 7 novembre, waaye ca stade Iba Mar Diop lay mujj amee. Li waral ñu dàq ko nag lenn la, di combat bi le dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñii di organisateurs yi bugg ñu woon jël benn risque ci doxalin bu mucc ayib bi nga xamee ni yaakaar nañu ko ci boobee jongante. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen di woy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf sëñ Diaw, Pape Malick. Ñu ànd léegi ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Baby, I got to go. I can't take it no more. Bills are getting high and my wages are low. Life is hard.
Artiste bi di Adiouza siwal na album bu bees, Plan B la ko tuddee. Bokk na ci titre yu ñu gën a ràññee bi mu dippee immigration clandestine. Mu nekk thème bu ko soxal loolu, daanaka woy na ko atum 2010, jaarale ko ci titre bi di Gaal gi.
J'ai de la peine en 2023.
Am naa lu ma métti lool ndax atum 2023 bi ma nar a toogaat di wax ci lii di immigration irrégulière, maanaam mbënd bi. Ndawu Afrique amuñu benn wéeruwaay. Looloo tax ñoom ñépp ñu taxaw temm ngir génn seen réew, rawatina sunu bos bii di Sénégal. Jamono ji mbir yi jéggi na dayo lool, ay gaal di dem rekk te duñu mës a wàññeekuwaat. Amoon naa fii ay soppe ci Yaraax, waaye ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Loolu nag tax na ma toogaat ngir wax ci mbir mi ci sama album bu yees bi, ndax kat faaw ñu ànd ci ay saafara.
C'est qu'il y a problème et il faut vraiment, il faut trouver des solutions.
Ci ñetteeli album bi nga xam ne am na 11 titre, artiste bile dina ci woy itam mbëggeel wala nakar yi nga xam ne moom nga mën a jëlee ci mbëggeel. Adiouza di ñu expliquer kon titre album bi.
Waaw, Plan B nag day wax ci benn jigéen boo xam ne dafa doon génn ak benn waay, ñoom ñaar ñu nekk lu yàgg, mu yaakaaroon ne dinañ ko takk, mais mujjew ñu ko takk. Donc ci biir woy bi, jigéen gi day raconter déception, trahison biñ ko trahir, moom lay wax ci son bi.
Plan B génn na ajuma ji weesu, mën ngeen ko déglu ci plateforme streaming ak téléchargement yi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndox du bàyyi yoonam gi ñuy wax ko ko weddi xoolal ci Modou Lo. Comme bam bi woon démb diggam ak Ama Baldé, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ci la ñu xëy. Bokk ci ñoom Record yéenekaay mi ñuy wax ne roi des arènes mooy Modou Lo, tey la ko gën a doon. Ñi koy xalaata doon nañu tekki seeni jàjj ndax buur bi faatoogul, jegewul sax kuy jeexal, te wane na ko démb ci arène nationale ba ne ci lu matul minute, maanaam ci 52 secondes ci la Modou Lo corrigé Ama Baldé. Journal bi boole ko ki photo yu Modou Lo jàppee Ama Baldé, sëggal ko di ko yónnee ay parrainage, maanaam ay kurpañ yu wex xatt tàng jër, boole kook takarnaase di ko nokk sa ko rokkas ba sëll bu ndaw ne sëlañ def quatre appuis. Arbitre ya dem mbaar xooli VAR, ca la ñu jox Modou Lo ndam li. Bés bi le jour nañu Lo écrasé na Ama ba far ko rasé wat ko. Parrainage yam ko doon jox, mu di kurpañ yam ko doon dóor ak yam ko doon rokkas ba mu ko sëggalee, bés bi le jour nee nañu toll na ci 22 kurpañ, 22 coups. Sunu lamb bind ne Modou Lo téye war na couronam ba mu dëgër. Lambi démbam ji, sunu lamb nee nañu mooy lambam ju njëkk ci arène nationale bi. Le Quotidien nañu sëll bu ndaw lap na ci ndox mi, Ama noyé dans l'eau. L'Observateur feelu ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne l'eau, maanaam Modou inodore incolore bu nuppi ànd ak 100 saveur, ndax Ama Baldé dafa ñëw ci lamb ji geetaru ba dëgër, lu ne mu takk ko, lu ne mu laal ko, lu ne mu diwoo ko, lu ne mu sottee ko ko. Modou Lo moom ñëw may ko simple bi, takkul gàllaaj gu ñuy gis, jàkkaarloo ak Ama Baldé, rokkos koy kurpañ ba mu def kat appi. Khalifa Mohamed Traoré di préparateur mental ni ñu ci L'Observateur li Modou indi démb, ñi ci lamb ji ak sëriñ yi ci lamb yi war nañ cee jànge. Zallo di mbër mu sippi di ñu wax ci L'Observateur njuumte yi Ama Baldé def ba tax mu ñàkk combat bi, ki ko ko xañ di xarañ loo lise ko nee nañu tey la gën a xarañ. La Sénégal Nañu ci 50 secondes ci la Modou Lo joxe Ama Baldé ab toroxalam. Suur soi nañu duma na ko, delloo ko palaasam, jëlaat koronam tëyi ci lu matul minute. Yéenekaay bi nañu Modou Lo moo aay ci mbëri Pikine yi, TFM moo aay ci lamb. L'Observateur moo ko bind ba dolli ñu ci ne couverture royale la Télévision Futurs Médias def ci combat royal bi woon démb. Bërkaati démb, décret bi président de la République def ci Sénat, Commission électorale nationale autonome wàcce fa ña fa ne woon, teg fa ñeneen. Dogal baak décret ba mooy mbambu ba léegi. Li ko waral, Walf Quotidien nee nañu mooy dafa am ay rëq-rëq yuñ ca nemmee ko, ndax ca ñañu fal da ci am ñoo xam ne nee nañu dañoo amee ak piite ci wàllu politique, am na ci ñu def cumul de mandat. Docteur Mbaye Cissé, di chercheur spécialiste en études de droit comparé, ne ñu ci Source A Macky Sall mi ko def xëtt na protocole additionnel bu CEDEAO. Journal Tribune nañu décret bu Macky Sall bi scandale, ndax Abdoulaye Sylla ma ñu fa tabb dafa bokk ci membre yu Conseil constitutionnel yi. Bougane Gueye Dany, borom Gëm sa bopp, duñu xamal ci yéenekaay bi ne décret bi légalu, ndax mënut a démissionné ca Conseil constitutionnel sans mu defe ko ni ko yoon santaane. Ci le mandat moom Bougane Gueye Dany mu fay jug ci rëq-rëq yi am ci nomination yi président Macky Sall def, bay sàkku na ci juriste yi ñu génn gindi askan wi, leeral la leen ci lënt-lënt yi am ci décret bi. Journal lay fa moom décret polémique la ko tudde. Ku lakk mburu tudd ab dëkk. Reporté gi ñuy wax ci élection présidentielle yi, Point Actu mi ngi laaj bu amoon tey ji njariñal kan lay doon? Ndax bu Macky Sall lay doon, moom mi tànn Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, am ñu koy dingat ak a contesté ci ak langam, ndax njariñu Ousmane Sonko lay doon, moom mi ñu tëj ba pare rajo ko ci liste électorale yi, wala ndax njariñul Karim Wade lay doon, moom mi ci alamaanu 138 milliards yi? Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, di parti Pape Modou Fall bi, Point Actu nee nañu ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci parrainage yi. Ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ca diwaanu Bawal, ndax dajale nañ fa candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba parrainage yu toll ci 24 250, te nee nañu loolee ab téeñ la rek, ndax seen yéene mooy yegg ci 50 000 parrain. Source A mel ne ku naan ñu waa kër Macky Sall yi seen yaram dafa tàng jëri ci wutum parrainage. Firnde li, journal bi nañu mooy ca Kaffrine, député bu Koungheul bii di honorable député Fanta Sall dajale na fa lu toll ci 7790 parrainage, teg ko ci loxoy coordonnateur collecte parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine di ministre Abdoulaye Seydou Sow. Ministre Cheikh Oumar Anne ci lii Quotidien, journal bi nañu école morte gi yenn jàngalekat yi di woote ca lay wax. Ci communiqué bu mu def, moom ministre éducation nationale mi ngi ko fay ñaawlu, boole cekki di dànkaafu ñi ko bëgg a def. Vox Populi nañu waa SAEMS ak waa CUSEMS yu woote journée école morte ci talaata ji ñoo ko tax di wax. Journal bi bind ne ministre éducation nationale pare na ngir jàmmaarloo ak gréviste yi. Mbëkk mi di Barça wala Barsaq, Libération xëy na dañu xibaar musiba meneen bu ñu amati gile yoon. Yéenekaay bi nee nañu ci waaxi gànnaar yi la, ci géejug Nouadhibou gi, gaal loo ci gu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, yeboon ay migrants, gaal ga mu mbëkk benn xeer xar, 13 nit faatu ca, am na ci lu mat 50 yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Ëttu àtteb CEDEAO, Pastef ak seen njiit Ousmane Sonko ki avocat am di ko déglu tey ci dogal bu mu war a joxe ci tasum parti mi, ndax yoon la am déet, ak it génne gi nu ko génne moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Muy kon dogal bu ñuy xaar. 13 ñu ñàkk seen bakkan, 12 yeneen yu nu entré hôpital, waaye it 770 yu nu wàllu secourir ca Mauritanie. Loolu bokk na ci gaal ga fa teer ca seeni borom bëggoon dem ca Espagne. Directeur général bi ñu dénk taxawu gi ñal sénégalais yi fare bitim réew di leen dànkaafu ci yoon weeg mbonaay geeg loraange, bu sañoon ñu tegaat ci suuf lépp luy jëm ci moomeem tukki ca dëppawul ak yoon ca ngala it ñu ba seen njaboot yi ñu ciy laawaale, ñenn ñi yóbbaale seeni doom. 2 fan yi grève yu Syndicat autonome des enseignants du supérieur, SAES, di amal li ko tàmbali tey ji, seen i jàmbat seen digg ak kilifteef li, waaye it école bi nu bëgg mu ubbiwaat, daara yu kawe yi. Loolu lépp bokk na ci tawat yi ak jàmbat gi waral it dox bu ñu amal. Marche la bu ñuy lal ci jàmm. La nu gis mooy seen kilifa gi nu bootu, ministre enseignement supérieur, dafa fulaalul seen i jàmbat ak gindiku moom am na diggante.